Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Baayatu xayral wara billahi wal qalami. Li wajhi rabbil wara zillahi wal qalami. Baayatu xayral wara billahi wal qalami. Li wajhi rabbil wara zillahi wal qalami. Baayatu xayral wara billahi wal qalami. Li wajhi rabbil wara zillahi wal qalami. Saatu fi xidmati maahi muayanatan tuxni ani saki fi rabbi wa an sullami. Raafaqtu fi xidmati tawfiqi xaaliqina almulhimi alxayri maahi aljahli wal alami. Faasa alxilaami wa faasa alqalbu ma badani fi llaahi wa sikri wal muxtaari fi xidami. Allahu rabbun karimun la sharika lahu fil mulki wal hamdi fardan jalla an adami. Saaxal makaariha wal akdaara jumlatan li xayri naawi baaxin jalla soo xidami.
Noo ngi tuubal Yàlla sunu Borom
Xasaayida منمقة في فلكنا المسمون بالنعم.
ci mbooleem sunuy rëcc rëcc te matadi gi ñu bindee di ko sabab ci nun
تفسير سيمخة صلى عليه خادني نعمي.
ak lott gi ñu lott ci jëfe dëgg dëggi jaamu ga war ci moom.
في خدمة المختار خيب من ليكسفوا.
Lépp luy rëcc rëcc ci pas-pas, ci kàddu, ci jëf, maa ngi koy tuubal Yàlla te di ko tuubaaleel saa bokki jaami Yàlla yépp, tey ñaan saa Borom bokk nu jéggal nun ñépp te sëmbartal ci nun ñépp yërmandeem. Di ko dollee sant sant ngoo xam ne nag moom lott nañ ci. Feeñal ga sunu dayoog lott it mooy wan ko sunu ñàkk te teewal ak amam moom rekk day mel ni moo nu ci mën a génne, ndax lu ñu jéem a yëg ci sunu am rekk sunu lott di gën a fés. Waaye bu ñu ñàkkalee sunu bopp te teewal amam bi nga xam ne du deñ mukk te tàmbaleewul fenn te yëmuwut fenn, su boobaa cant ga dana xaw a feeñ, ndax lépp day dellu ci moom, day tàmbalee ci moom, yem ci moom. Su ko defee noonu ñu nëbbu moom mu feeñ ba faw, te mooy li am. Waaye nag lim nu yëgloo ci boppam mu feeñ ci noonu, ndax ba mu nekkee moom Yàlla di Yàlla rekk te kenn xamu ko, bëgg ñu xam ko moo tax mu feeñal doomu aadama, feeñal yeneen ngir moom Yàlla, feeñal yeneen yi ci des ngir doomu aadama yi. Muy teraanga ju rëy joo xam ne doomu aadama benn bu ci nekk war na koo xam, ndax ameel na ca Yàlla cant goog day mënu koo jaar fenn ci lurut saxal ak amam moom Yàlla, far ak amam moom doomu aadama. Ndax weneen yow woo man di aw jàpp ni yaa ngi koy sant wala yaa ngi jéem ci di ko sant, da ngay gis ni moo nekkaat ci sa gannaaw, moo nekkaat ci sa kanam, moo nekkaat ci sa wet. Kon nag naag amam fés, sa ñàkk fés, seeyal ci biiram rek, lépp di moom. Yàlla na nu Yàlla dimbalee noonu nag ba sunu xel sete noonu, sunu xolit sete noonu, sunu waxit sete noonu wicc, ba mën a am boobu yëg-yëg, man di ko dund ci fépp fu nu ne, Ak ci lépp lu nu ñe, lépp lu nu ne. Maa ngi leen di nuyu yéen ñépp, di leen siyaare, di leen baalu xaq te di leen baal xaq. Yàlla moom nag moom mooy tàmbali waaye mooy yemuwaay bi. Leneen lu ne ci diggante bi rek ba tey ci moom la rek. Boo nee yonent bi ci moom la, boo nee Sëriñ Tuubaa ci moom la, boo nee ñu baax ñëpp ci moom la. Kon mooy bidaaya wa nihaaya. Noo ngi koy delloo ñaan moom Yàlla, lépp luy sabab ngërëmam ci pas-pas, ci kàddu, ci jëf, mu bokk nu nun ñépp xiir nu ca. Waaye lépp luy sabab meramit ci pas-pas, ci kàddu, ci jëf, mu dox suñu diggante ak loola. Bokk nu nun ñépp defal nu gudd fan lool gu ànd ak wér lool te ànd ak xéewal yu yaatu, ba yi nga xam ne moom jëmmal na ko ci kaw suuf ba noppi te muy li mu gërëm moom Yàlla, mu boole nu ci ñam koy feeñale. Ndax Yàlla moom mbiram day sotti, li muy def lépp it noppi na ci. Day def kay kulli yawmin huwa fi sha'nin, kenn ku ne bis bu set rek Yàllaa ngi ci mbir. Du mbir mu muy tàmbali, waaye mbir mu muy feeñal la, ndax lépp lu sotti la ba noppi. Day def nag fu mu xëyee rek feeñal lu doomu aadama gisutoon, wala mu feeñal lu doomu aadama xamutoon, waaye amul lenn lu fi ne lu fi newutoon. Lépp a ngi fi woon. Yii ñuy jëfandikoo yépp mi ngi fi woon dippi ay siècle di door a feeñ. Yeneen a ngi fi it yuñ xamagut, waaye nun noo ko xamagut, waaye xamuk suñ borom gi ak amaluk suñ borom gi feeñ na ca loola ba noppi. Nun nag yi doomu aadama noo xamagut loola. Kon nag Yàlla na Yàlla dimbali ba yi nga xamante ni def na ko te muy lu mu gërëm, feeñal ga mu jaarale ko ci noonu. Di julli ci yonent bi, di ñaan muccam ak xéewalam Yàlla bu mu deñ ci dottiku ci yonent bi ak i ñoñam, di ñaan ngërëmam ak leeram Yàlla bu mu deñ ci dottiku Sëñ Tuubaa ak i àndandoom. Waaye di ñaan yonent yépp dugg ci loolu, di ñaan nitu Yàlla yépp dugg ci loolu, di ñaan jullit ñépp dugg ci loolu ak fu ñu mën a féete. Waaye ñi nu dëkkal ci kaw suuf sax te Yàlla di ko xereñ te doonugul ay jullit, na jàmm jooju law ba ci ñoom, ndax xamuñu fu ñuy mujj ñoom, nu it xamuñu fu ñuy mujj. Waaye ñi nga xam ne doon nañ ay jullit it te sàggan ci ba mel ni man, Yàlla na Yàlla yee suñu yitte te yitte joojee jëpp jëm ci Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Ñi nga xam ni doon nañ ay jullit waaye dañu ñu xër te ëppal ba tax ci turu jullit, ci turu lislaam, ñi ngi ciy def xeeti jéye yu ne ci digg tuddi lislaam, Yàlla na Yàlla wëlbati seen xel ba indi leen ci maandu gi lislaam santaane ak jéggale gi lislaam santaane ak jëllale gi lislaam santaane. Yàlla na ko Yàlla def. Maa ngi dolli nag kon di dénkante ak yéen ak a fàttalante ak yéen. Dénkante bi nag ak fàttalante gi, defe naa ni wax luñ waxutoon moom yombatut ci sunu biir di wax léegi. Yaakaar naa ne kuy topp waxtaan yi, waxtaan woo déglu rek wu dikkaat xëy na ñaari baat cay dolli ku yoo dégg wutoon ci wu njëkk wala yetti baat. Waaye nag ni ma koy waxee waxtu ne ki xëy ndékki bu añ jotee dana soxla añ, bu reer jotee dana soxla reer, ki xëy naan it su bëccëgee dana soxlam ndox, ki xëy sangu tey it bu subaa dana soxlaa sangu, dana soxlaa sanguwaat. Kon sangu tey lu mu set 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 du tee bu subaa nga bëgg a xëyaat sangu. Kon mooy tax dénkante bi te mennum ndox mi rek ngay sangoo, benn saabu bi ak benn njàmpe bi, waaye nag doo ko mën a ñàkk bañ a def. Loolu mooy tax ñuy war di dénkante ak a fàttalante fu ñu toll, muy doon njariñ ci ñun ñëpp. Dénkante bi nag ak fàttalante gi, man moom saa wax dara njëkku ci fàttaliku ëllëg, dara mujj ci fàttaliku ëllëg. Mooy saa tàmbali, mooy saa yemuwaay, ndax mooy dëgg te mooy li wér. Kër guy ràpp kenn du ko jënde kër gu dul ràpp. Loolu moom ñun ñëpp lu ñu war a ba xel la. Kër guy ràpp kenn du ko jënde kër gu dul ràpp. Kër gu ñuy xëy génne la ko nga di ko gental, kenn du ko yemale kër goo xamante ni boo ci duggee dootu ko gental mukk. Loolu moom jullit bu ne sa xel war naa sax ci loolu tàkk, nga di ko fàttaliku te di ko xalam. Ndax kat Loolu rek mooy li nga xamante ni fi la ñu mën a teg sunu nagi bët. Na ko yonent bi dénk woon jëmm ja, jëlal sa ñaari nagi bët yi teg ko ci dee te bul ko teggi. Loolu mooy tax sunu jikko jag, loolooy tax sunu jikko baax, loolooy tax dund Yàlla gii ma doon wax it ñu mën koo def. Ndax fooy jaar di jàll nga bëgg faa aw awinu ku fa war a sax ñu xëy war la faa génne, su boobaa dana métti lool. Génn fa sa bopp nag bala ñu la faa génne day nekk li gën a wér, day nekk li gën a wóor. Fexee na ci Yàlla yow. Adduna nag boo fi nekkee léegi te andu te xelluwoo yu bari danañ la ci yóbbaale. Ndax tey booy seetaan télévision yi nit ñi dañuy def lu jekkadi lu ñaaw ba noppi wane ne ñi ngi def lu jekk, ñi ngi def lu jaadu, ñi ngi def lañ war a def. Yow nag boo andut ak sam xel da ngay defee ne nit ña nekk lu jaadu la nga bëgg caa ànd ak ñoom. Bu dee ko ñàkk bopp nga nag, nga xam ne ci nit ñi rek ngay topp, la ñuy def ngay def, la ñuy wax ngay wax, la ñuy déglu lay ngay déglu, fa ñuy dem ngay dem, te boo xel Yàlla mi leen bokk bind ak lam la digal nga war caa aw te bañ caa xool nit ña xool ca Yàlla, ci jiyee doo ci jóg. Te loolu lu mat a bàyyi xel la. Ndax siiw mbir te mbir ma nekkut noona du tax mbir ma di noona. Siiw mbir te mbir ma du noona du tax mbir ma nekk noona, ndax siiw gëm siiw. Lay noona fa Yàlla rek mooy noona, dëgg fa Yàlla rek mooy dëgg, du wëlbatiku mukk, du nekk lu du dëgg. Lu du dëgg it bu ci ñëpp maasee nekk it loolu du tax loolu nekk dëgg mukk. Kon ku Yàlla dimbali xiir la ci yoonu dëgg, xiir la ci yoonu njub, nga di ko dundal sa bopp, di ko yëgal sa bopp, teg ci sa bakkan. Ndax ku nekkat lam nekke ak lam ko jaral, ku ne ak nekk lam nekke ak lam ko jaral. Bu làmb amoon tey am na ñooñ waxtu wii dana leen fekk ci stade ba ñu toog jëmale kañ 8 heures ci guddi, xooluñu waxtu julli, xooluñu waxtu lenn, xooluñu war nañoo xëy liggéeyi lu mu doon loo xamante ni buñ ci jógee day mel ni musta am. Suy jub werante bi bari lool, jàppante bi bari lool, am na ñooñ dañ cay kiris di ca faatu, am na ñooñ danañ ca kiris di caddi caddi lu nañu di ko def ngir lan te lee leen ko jaral. Waaye yow mi jëm ci Yàlla noo war a def? Ah, kon képp ku ne ci dëgg xoolal, del xool ñu néew ci dëgg. Nit ku ne yaa yar sa bopp. Kan ne ci lu dul noona lam ko jaral, yow mi ne ci noona na la jaral junneem ndax lam lay jural. Xoolal yow li nga ne lam lay jural ak kee lam nekk lam koy jural. Ki nangoo dagg bi yëpp sawara, yow mi suubu ci yoonu aljana la ka dagg bi yëpp sawara la ko loola jaral, yow lee lam la war a jaral sax duunu leen war a misaal ko di ko xaymaa ko tëkkale. Kon li nu war a njëkk a def mooy ñun ñëpp nu bokk góorgóorluwaat te gën a farluwaat ci li nu Yàlla bokk digal te teet nu wattandi ko lim nu tere te nangu ab dogalam te di ko jéggulu suñuy rëcc rëcc. Nañ fonk tuub. Gannaaw jaam suñ borom daf koy bind ak mat di goo xam ne léeg-léeg muy defi rëcc rëcc, waxtu woo jullee jéggulul Yàlla ci li nga weesu. Bul ni su ma jéggulee dama cay demaat, déedéet, del tuub ak a jéggulu. Loolu mooy li nga xam ne mooy li war a am. Kon nag nun ñëpp nañu maase góorgóorlu, nañu maase it farlu te Yàlla rekk tax. Maa ngi dénk saa bopp te di leen dénk nañuy wax lu ñu man tey def lu ñu man, tey def lu ñu xam. Nanu wax lu ñu man tey def lu ñu xam. Ñun ñëpp nañuy dimbalante, nañuy jàppalante, waaye dimbalante gi nañ ko teg ci lu wér, jàppalante gi nañ ko teg ci lu wér. Ab jullit du wor mbokkum jullitam, loolu nañ koy bàyyi xel bu baax. Nit wóolu la, jël alalam dénk la, nga doxe ca na la neex, bul jàpp ni benn wël yu am na wilaaya ak dox sa digganteeg bor boobu ak àq jooju, doo jéggi siraat te fayoo ko. Loolu nañ koy bàyyi xel baax. Nit du lekk mbokkum nitam, du lekk alalam. Lekk sa mbokkum nit mooy nga di ko jëw, lekk alalam mooy nga jël alalam ci lu dul tey bakkanam. Loolu ku ne na koy daw. Képp ku koy def sa benn tànk du jéggi siraat te fayoo ko.
Yàlla nag moom boo ko doon def dëkki ko mooy guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, mu mooy rëy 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 te seen diggante rekk la, mën na la ko jéggal. Mën ngaa toog ci benn jataay nit Yàlla mu mel ni mosoo koo def. Waaye lekk derum nit, lekk alali nit, képp ku ko def doo jéggi siraat te fayu ko. Loolu na leen leer. Gannaaw dénkante boobu yi nag nga xam ne bëgg nañ fu fi waay ne jàpp ni Sëñ Tuubaa li mu doon liggéeyal sangam ba ci lislaam, yow yaa ko war a yeesal, yow yaa ko war a yeesal. Kenn ku ne ca nun na am boobu ngëm-ngëm. Na nga koy yeesale mooy lan? Na sa jikko rafet lool, na sa kàddu rafet lool, na sa jëf rafet lool, ba képp ku la gis xemeem la ci saw doxin. Doo wax ak kenn mu ne acam, doo jëflante kenn mu ne acam. Loolu laa bëgg nun ñëpp nu dox jëm ci loolu. Loolu mooy ak yeesal, di jëf jëfinu lislaam te sellal ko ba képp ku la gis fu mu mën a nàmpe lislaam du mën a xebet ci yow dara. Loolu mooy li nu war a def. Ku ko wàcc rek wàcc nga yoon wax, bay boo daal di doggiwaat yoon wax. Ndigal yii ni joxe mooy li leen ciy dimbali, mooy li ñu ciy dimbali, mooy tudd Yàlla ak jàng Alxuraan. Waaye sàggana yooye defe ni da nga mel na nga bëgg, da ngay nax sa bopp dong, te mag du nax boppam. Adduna bii nag ku fi ne te bëgg fee dund, ni ma koy waxe waxtu wu ne, del jéggale tooñ, del jëllale ak tooñ, del muñ ak tooñ, del wattandikoo tooñ te Yàlla tax. Xam ni kenn mënu fee am la ko neex dërut googu kër. Ab koso buñ nee la ci koso lañ la tëj, mën nga faa bëgg am na nga mel ci sa biir kër nga mel ko ca koso ba. Loolu lu jomb la. Liberté bi nga am ci sa biir kër nga bëgg koo am ca koso ba, ku ko bëgg bëgg nga lu jomb. Kaso du kër, adduna du kër, kaso la. Aljana ngay dem am li la neex lépp, nam la neexe na nga ko bëggee nga di ko ni dunde. Fii nag loolu amu fi. Da ngay gis ku la bëgg dayob bëgg, gis ku la noonu dayob noonu. Dangay gis ku la bëgg ba boo doonoon ñam wu ñuy lekk la mu ne la dandiix, boo doonoon naan gu ñuy naan la mu ne la dandiix naan ngir bëgg la. Waaye dangay gis ku la noonu ba tey bu sañoon ñu gas xotti suuf si tàbbal la ci. Yaar yooyu ñoo fi ànd de. Ku fi ne bay ba nga xam ne noonu nga dundee, muy man muy keneen. Dangay gis ku la bëgg ba lu ne mu askane la ko ci yow ci lu baax, waaye dangay gis ku la noonu ba lu ne mu askane la ko ci yow ci safaan. Kër gi noonu la bindoo de. Dangay gis ñoo xam danañ la añaane ba seenu añaan duñ ko mën a nëbbu, buñ la mënee lor danañ la lor ci seen wax ak ci seen jëf. Añaan nga mën naa bañ a dem ba yem ci wax, waaye mën naa dem ba àgg ci di ko jëf. Loolu yi nañ ko bokk xam ñun ñëpp, waaye nag muñ rek ak delloo sa bopp ci Yàlla. Lu tagg rëy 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 ci yow daal, li nga xam ci sa bopp na gën a wér. Lu ŋàññi rëy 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 mu jëm si ci yow, la nga xam ci sa bopp na gën a wér, gannaaw Yàlla mi la gën a xam. Loolu mooy li nga xamante ne mooy li wér kenn, mooy li wóorit, mooy li kenn ku ci nekk war a jëfe. Kon ñun ñëpp nañu maase ci góor-góorlu, xam ni adduna amul solo, dañu fi jaar rekk di jàll. Fooy jaar rekk di jàll nag, defe naa ne ña nga fa fekk ak ña la fa fekk te mu wóor na ni fii da nga fiy jóge, loo man ci rafetal rek defal, ndax lépp day su koy nettali rek. Nit ki nag lu mu bëgg te fekk ci bàmmeelam na koy wattandikoo jëf, ndax na bitim réew di yónnee ñu di la defaral, soo dikkee dugg rek ka cay topp. Góorgóorlu nag ba nga fa nekkee nga yónnee, la nga yónnee, góorgóorlu ba jaarale ko fa nga ko war a jaarale, bañ defaral la ko ba mel na nga ko bëggee. Ndax lay tax sun alaaxira jàkkat, nit ki suy jaamu Yàlla te di ko rafetal, suy jaamu Yàlla te boole ci rafetalu ko, du dikk dara. Ndax loo mën a mën a jaamu Yàlla, loo mën a mën a julli, loo mën a mën a woor, loo mën a mën a tudd Yàlla, yaa ngi ci dëri nit ñi, yaa ngi wax lu dëgg, yaa ngi lekk alali nit ñi, lu ne yaa ngi koy def, loolu du la dikk dara. Nit ki boo bëggee sa jaamu rafet, li ngay jaamu danga cay boole noppi, danga cay boole sàmm say cër. Loolu mooy tax jaamu gi mën a rafet. Waaye boo ko doxaliwu noona du am benn njariñ, li ngay def lépp du mujj fenn.
Da ngay jàpp ni yaa ngi yónnee te fekk yónnee woo dara, ndax wet ga fa nga ko war a aw de awari woo ko fa, ndax jëf ji sellut. Jëf nag bu sellut Yàlla du ko nangu. Jëf balaa sell Yàlla di ko nangu, Yàlla rek nga cay gis, doo ca gis keneen ak leneen. Yàlla dong moo lay tax di jëf, keneen du la tax a jëf, leneen du la tax a jëf. Loolu mooy tax suñu borom nangu jëf ja. Kon loolu yi ñun ñëpp nañu maase di ko bàyyi xel. Li waral nag ndajam tey mi gannaaw dénkante boobu mooy sant Yàlla dayob sant nag ci suñu xol. Sant Yàlla dayob sant nag ci sunu xol. Mu mel ni nag dañuy door a bëgg a jóg jëm ci tàmbali sunu sant ko, tàmbali door a jóg, door a jóg. Xam ngeen cant yi weesu yépp, ku ne bu dikk ku ne ne ah gii de nii mu mel musuñoo mel. Waaye man day yooyu yépp nag fi mu ne damaa jàpp ni tàmbali gu ma woon. Noonu laa ko gisee ci li sama kanam fii may waxee ak yéen. Ren nag ku ne xam na ne ñaari at a ngi nii yoo xam ne fii mooy tàmbaliwaayu pays bi, muy Jannatul Firdawsi Kër Mbay Fall gii. Waaye nag Yàlla mi ngi yaatal, am na lu nit ñi teggul seen bët, waaye li bët tegeegut su ma ko waxee am na ñoom dana ëpp ci seenum nopp. Waaye nag ñuy yëg tey sant Yàlla. Waaye Yàlla nag bu feeñalee tuuti te ngay boromum xel, boo settantalee da nga xam ne lii mu feeñal am na lu cay topp. Loolu tax na nu jëm ci liggéey nii ma doon ñaane, liggéeyam bu mu feeñal ci sunuy loxo. Nun duñ ci dara de, ab liggéeyam la, moo ko moom, moo ko def, doonuñ ca dara. Sunu borom it def na ca tawfeex, mel na ni liggéey ba rattax na. Xëy na fii ak ñaari weer wala yett gën ngaa bari, Yàlla mën naa def sutura lépp noppi, ndax mel na ne la aju ci jëmmi béréb ba lépp noppi na. Xëy na làmp yi ñu ci war a def rek moo ci des, te rafet naa njort ci ni kii ma dénkoon liggéey bi mu doon ko toppatoo def na commande yi. Xëy na Yàlla mën naa dogal fii ak ñaari weer comme noonu ñu ko waxee, loolu lépp mën a dikk, mën a toppatoo, ma mën a yéwén. Muy sëñ Assane Kane. Kon dafay mel ni loola lu suñ borom sottal la ba noppi. Loolu yi nag kon cantug ren gi liñ daan defe ci ses ak fii ci Kër Mbay Fall lépp Manaarul Huda la ren mooy doon ubbitag jumaa ja insha allahu. Na ñëpp xam loolu. Li ma daan soññee nag ci gannaaw ci bis bii, ci bis yi weesu woon, koo xamante ni benn laa la doon soññ, jàppal ni fukk laa la soññ ren. Ku ma doon soññ fukk, jàppal ni 100 laa la soññ. Ku ma doon soññ 100, jàppal ni 1000 laa la soññ. Lii may wax nag saa jëm bopp ji laa jiital, teg ci sëñ Yaxya mii, teg ci mboolem taalibe bi yëpp. Fu fi nekk nit nekk ci bitim réew te ngay wut lu ma neex laa wax de, te nga bëgg ngërëmal Yàlla, bul wut sama ngërëm, te nga bëgg ngërëmal, ndax foofee kat loolee ma toogoon fi wax ko moom mooy la Yàlla def foofa. Te lépp lu fa nit fasit Yàlla mën na la ko defal ci mbaaxam, ci yërmandeem, ci tawféexam. Kon loolu maa ngi ciy soññ bokki taalibe yépp, fu fi nit nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, maa ngi lay soññ ci liggéey boobee. Kon ni ma waxee ba may tàmbali soo ñëw ma noonu liggéey bi, waaye nag bi matee ñu war caa sant Yàlla, cant googu yi nag mooy lépp ci laay soññee. Ñun ñëpp nu bàyyi ko xel. Ndigal yi nga xamante ni joxe nañ ko yëpp danañ ko jaarale ci site bi, ndéem jaarale wuñ ko ci ba noppi, bu ko kenn jaarale feneen fu dul ci site bi. Ku ko soxla rek na ko fekk foofu, muy lawraat yooyu ñu joxe. Kenn ku ci ne lu sa liggéey tabje tabje ak loo xat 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 xat, sàkkal waxtu yoo xamante ni da nga toog ngir loola def ko la nga ca man, bu ëllëgee nga defaat leneen te sellal. Bëgguma nga ngàbbu sa kurus foo toll di ko làng-làngee, déedéet. Nit booy defal Yàlla dara da ngay toog ci béréb teewlu ko, tudd ko na nga ko war a tudde bu baax, tuddin wu rafet, la nga ca mën mu néew mu bari, na sell na rafet, nga jóg Doxi sa yeneen yitte yu jëm ci jaamu Yàlla, liggéey jaamu Yàlla la, mën na caa bokk. Kenn ku ci nekk nañ ko santaane na ko defe noonu. Yaa Allahu 100,000 ak 20,000 ak 4000. Téeméer boo def man ngaa def fallaahu xayru aftan wa huwa arhamur rahimin. Téeméer boo def loolu nga aaya boobu nga ciy teg. Boo noppee mën ngaa teg yaa latiifu 100,000 ak 20,000 ak 4000. Téeméer boo am nga def allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yashaa wa huwa qawiyyun aziz. Boo noppee mën nga caa teg yaa salaamu, lim boobu 100,000 ak 20,000 ak 4000. Téeméer boo am nga def salaamun xawlam min rabbir rahim. Soo noppee mën nga caa teg yaa kaafi. Téeméer boo am nga def inna kafaynaakal mustahziina. Soo noppee mën nga caa teg yaa baaqi. Téeméer bi am nga def wa ja'alna dhurriyyatahu humul baaqiin. Yàlla moom ku ne xam ne mooy tàmbali lépp, yi ci des ay melom la. Melom yooyu yi nag lañ bëgg mu feeñal ko ci noonu. Gannaaw ba mu feeñalee leeram ci noonu, na feeñal melom yooyu ci noonu. Loolu mooy ak ñeewantoom. Di dund Yàlla da nga soxla ak ñeewantoom bu baax ba saxal dund gi ngay dund ci moom. Waaye da nga soxla jàmm ju mat sëkk ci àdduna bi nga nekk, ju la làmb ba nga mën a tal yooya. Da nga soxla it mu fegal la lépp luy lore te dox sa diggante ak seytaan. Waaye da nga soxla it ak yàgg fi, te yàgg fi noonu yàgg yépp di doon di ko dund. Ñaan ko it mu defal nu njaboot bu barkeel nun ñépp, ba taxaw bi nu taxaw ci lislaam bu ëllëgee bu nu defalee gudd fan ak wér te defal nu mujj gu rafet bañ am ci lu kawe suñu jot, mu defal nu njaboot yu ko mën a taxaw suñu gannaaw ba ci suñuy sëtaat, nun ñépp nu maase ko. Ñaan it Yàlla def jàmm ca bis boobee, ñépp dikk ci jàmm, dellu ci jàmm, tem sedd guyyu, te kenn ku ci nekk jëlee fa dolleeku goo xamante ni ci sa digganteeg sa borom looy taqal la ba ngay dugg jannatul firdawsi. Lii laa bëgg ñun ñépp nu fas ko, te ñaan Yàlla defal nu gudd fan lool te wér lool, te loola di tàmbali rekk ci liñ koy jëfal. Ñun ñépp nañu maase defe ko noonu. Ni ma ko waxee woon nag, xëy na du man maay xam bis biñ koy ubbee, waaye ci sunu njortal bopp rek, ci sunu yaakaar rek, mën naa nekk juin wala juillet. Bu mu ci doon nag xëy na xawuma ko jàpp, mënuma ni benn dat sàngam lay doon, waaye ñaari weer yooyu laay defee du ko génn, xëy na mën naa nekk ci juin bi. Li ñu bëgg daal ka war a kañ ka Yàlla dogal ñu yëkkati caabi ji di ko teg ci loxoom, dañuy bëgg daal heure bu weeru mee teroo bu xawee sori tuuti ñu mën koo teg ci loxoom ba nga xam ne xëy na la muy jàpp du sori loolu. Bu dee Yàlla dogal na ko, bu jàppee leneen nit bu boobaa nu diggandoo ko. Waaye nag sunu waajaay daal nun nanu fekk jekk. Boo gisee daal ma bëgg nun ñëpp nu teel ko waajal, nanu fekk jekk ba buñ ko waxtu buñ ko joxewoon bu ne ajjuma ji nu jëm la it dana fekk nun jekk nañ ba ku ne xam na it foofu dëkk yu bari dafa wër foofu, dëkk yu bari dafa wër foofu. Boo nee bernde, li tax ma ni buñ boo daan soññee benn maa ngi soññee fukk, bokkut ak liñ daan def fii, bokkut ak màggal gi ñu daan daje Tuubaa ñun ñëpp. Foofa ñëppay dikk. Man mënumaa natt ñuy ñëw, xawma ko, Yàllaa xam. Waaye daal rafet naa njort ci ñi am yéene wuy si daal bari na. Kon loole ku ne xam na ni la leen di toppatoo ba ñoom ñëpp lañ leen war a berndeele, loole ku ne xam na ni dana yaatu lool. Waaw, ci xeet yëpp. Yemuma ci ñi nga xamante ne ñoo yoroon wàllu paj mi muy sëñ Ousmane ñoom, li ngeen daan def fii ci dëkk bi it na ngeen ko waajal yéen, ba lu ngeen daan indi fii na yokk. Seen soññee yéen i tamit ba tey noonu, lu ngeen daan indi fii rek na yokk, ba nga xam ne ña nekk foofa ca tund wa, képp koo xam ne amee na ca luñ ko war a faj wala luñ ko war a seet, taxawaay yooyu dina mat sëkk. Waaw, bu dara manqué daal. Loolu it maa ngi leen ci soññ yéen ñi nga xamante ni yéen yor wàllu médecine bi.
Na ngeen ca daal tàmbalee dox léegi. Nun ñii ci des na nga xam ñoo yor li ci des it nañ ci tàmbalee dox. Man nag maa nga ca yoon wax. Yàlla noonu Yàlla dimbali nun ñëpp nag ba kenn ku ci nekk lam yéene Yàlla defal ko ca lu kawe njortam, Yàlla defal ko ca tawfiq, Yàlla defal ko ca sutura, Yàlla defal ko ca kaaraange gu mat sëkk. Yàlla mi dara tëwutit nag sunu ñaan ñun ñëpp defe naa ne genn la, mooy Yàlla def na ni ndox ak suukar rek. Ndox ak suukar moom mooy boole naan mbaa boole tuur rek. Yàlla nu Yàlla def noonu te def nu noonu ci boppam. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kon nag soññee baa ngi noonu, lu ci jëw li ni ci des di teg rek ngeen man ko cee dolli. Waaw koy lu ma ñor la nag, loolu bëgg naa ñëpp xam ko, ndax yaakaar naa ne béréb ba na ma ca mel moom ku ne xam na ko, doonutul lu may waxati kenn, ku ne xam na ko. Kon nag gan ña fay dikk ak nit ñëpp fa boote, ku fi dikk wax ak man la nga may njëkk a wax mooy maa ngi waajal bis bi. Muy wëllëre, muy bokk taalib yi moom jëleel naa leen, waaye kuy wëllëre rek loolu mi ngi ci sam xel, yaa ngi koy bàyyi xel, yaa ngi ci bàyyi lu sa bopp xel ne nañ ma koy fàttali, nañ ma koy wax. Loolu ñeent yooyu mu wax nag lu fa Yàlla def la de, defuma ko fa de. Képp ku sellal sa xel, sa xol, buy dikkee loo fa ñaan Yàlla mën na la ko defal. Ku fa indaale bàkkaar yi dox sa diggante sa borom, Yàlla mën na la ko jéggal ba mel ni mosoo ko def. Ci rajo laay waxee de, na ko ñëpp dégg. Yëguma kuy weddee kuy gëm nag, sama yoon nekku ci. Waaw, lu aajo ju fa nit indi tamit lu dagan, boo ko fasee Yàlla mën na la ko defal. Kuy wut ngërëmal Yàlla, Yàlla mën na la ko faa defale. Du man nag, moom la. Yaakaar naa ne nag ku fa ñëw bañ tàmbalee bu dikk fa léegi, buñ ne la fii fu ñuy wuyoo ñaan la, da nga ko xam. Buñ ne la fii fu ñu mën a amee ngërëmal Yàlla la, da nga ko xam. Buñ ne la fii leneen a ngi fii, da nga ko xam te da nga ko nangu. Te yaakaar naa loolu jiitu na ma fa njëkk ma fay dem. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum mbokk taalibe yi, ñu ngi jégalu bu baax nag ci kàddu yi ñuy jëlaat. Xanaa dafa am suñ benn mbokku taalibe bu nekk ci biti, bindoon nag ay leeral ay jaar-jaaram ngir ñu jotal ko. Moo ngi ko bind nag ci tubaab, ñu koy jéem a tekki ci wolof ngir ñu ñëpp ñu mën koo, ñu cëpp ci mboole mën koo dégg. Lu ci dëng nag ci ñun la, waaye moom li mu bind leeral na ko bu baax ci kàllaamay tubaab. Mi ngi tàmbalee asalaamaaleykum wa rahmatullah, di wax yow jëmu ju tedd ji Cheikh Ahmadou Mbacke Maawul Xiyaat, maa ngi jiital ci samay kàddu ci di lu nuyu nuyoo yi gën a tedd ak yi gën a dëppoo ak sa jëmm, te di la sant ci li nga ànd ak ñun ci lu jege ak ci lu sori. Maa ngi lay ñaan nga jéggal ma ci ñàkk gi ma ñàkk jëfandikoo kàllaamay wolof ngir wax li ma bëgg wax ak yow ci cant ak ci njukkeel sama diggante ak yéen. Nee na bokkul sax kàllaama bi ñuy wax man ak yow, waaye nag sunuy ruu mi ngi yëgante. Jokkoo gi sunuy ruu di jokkoo moom moo ñu yéege ci ñu gën a bëgg lu baax te di gën a yittewoo leeru suñu borom subhaanahu wa taala ci gën ngaa sellaayi anam dans sa quintessence. Maa ngi bëgg ci lii may bind di ci sant suñu borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo ma may ak dund, may ma ak ngëm ci diine lislaam gi nga xam ne moom la gërëm te moom la def muy kado bi mu jagleel ay jaamam ci àdduna yépp.
Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbooleem yenent yi yépp, ak mbooleem kumlu awliyaaw yi yépp, ak mbooleem boroom xam-xam yépp, ak mbooleem saalihiina yépp, ak mbooleem muridullaah yépp, moom la leen suñu borom subhaanahu wa taala jagleel muy lislaam. Ñoo ngi ko ciy sant bu baax ba mu ñu ci boole. Mu ne maa ngi ñëw ci ak woyof, di sëgg ak a toroxlu, di ñaan yërmande, di ñaan ay ñaan, di ñaan barke, di ñaanit ak dal akum njëggal ci samay rëcc-rëcc, ci samay bàkkaar ak ci li nga xamante ne sama ruu mi ngi xëccu di ca jëm te dul suñu borom subhaanahu wa taala gërëm. Maa ngi bëgg di la gërëm ci nangu gi nga ma nangul ngir bëgg maa gën a jegeel sama borom subhaanahu wa taala. Mu ne maa ngi fàttaliku bis bi nga xam ne bisu dibeer 16 ci weeru mai ci atum 2013, bi 4 waxtu jotee ci bëccëg teg 23 simila, sama benn xarit di mbokkum taalibe Assane Ndiaye di ma jottali ngir ma war a wax kàddu yi nga xamante ne mooy kàddu kuy jaayante ci téléphone. Amuñu jot ngir xamante, maa ngi ciy jéggulu bu baax a baax, waaye maa ngi yéene incha allah ci sama njàng su matee ñëw Sénégal seet si la, sant la, gërëm la, nekk ci say wet ngir lu nekk ci say wet ngir jàng naka lañ la war a liggéeyale. Ci tënk, man de maa ngi doon ndaw lu ndaw, maa ngi doon ndaw gog Afrique, bàyyeekoo ci Guinée. Maa ngi ñëw France bi nga xamante ne sama waajur wu jigéen ak samay ñaari rakk, samay ñaari frère, boobaak léegi mi ngi am 10 at. Ni nga ko xamee ci africain yu bari ci àdduna bi, maa ngi ñëw fii France ngir jeexal sama njàng ak am benn nekkiwin wu gën a jàppandi man ak sama njaboot. Ñoo ngi jóge Guinée ci jamono yi nga xamante ne Guinée metti na ci wàllu économie ak ci wàllu politique. Sunu at yu njëkk ci agsi fii ci Guinée metti woon na lool ci xel ak ci dundin, ndax mënuñu woon a yëg sunu bopp ci réewu jàmbur woo xam ne seen gisin, seen dundin, seen climat, seen mentalité ak seen jàpp gi ñu jàpp àdduna wuute na ak réew ma ñu jóge woon. Waaye alhamdulilah, tey jii nag génne nañ ci bu baax a baax. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo dëgëral sama waajur wu jigéen ci tiis ak naqar yi nga xam ne jànkonte nañ ak moom bi ñuy soog a ñëw ci dëkk bi. Ca njëlbeen maa ngi gisoon jafe-jafe yi ni injustice, waaye tey jii bi ma delloo ginnaaw tuuti xalaataat, dama gis ne jafe-jafe yooyu yërmande suñu borom la subhaanahu wa taala ak mbëggeelam ci ñun, ndax suñu boroom du natt lu dul ki nga xamante ne moom la bëgg. Ni ma la ko waxee woon, ñoo ngi agsi fii ci Toulouse ngir jàng ak ut nekkin wu gën a jàppandi, ndax sama baay ci Guinée dañ ko génne woon ndax dafa dëppawutoon ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo yore woon réew ma. Loolu actualité boobu yaakaar naa ku ne suivre na ko. Mu ne il était politiquement persécuté en Guinée. Mu ne waaye bi ñu ñëwee fii ci France, li doonoon suñu yitte mooy ñu am njàng mu sell. Bi ñu ko amee it, sant nañ ci suñu borom subhaanahu wa taala bu baax a baax. Mu ne wante li nga xamante ne mooy sama yar ci diine, oo ma woon chance bi ma nekkee gune ñu yóbbu ma ci madrasa yi, maanaam ci bërëb yi ñuy jàngee diine. Oo ma woon chance ñu topp ma ngir ma mën a jàng kàllaamay arab, jàng it ni nga xamante ne moom lañu war a jaamoo Yàlla muy fardul ayni. Waaye maa ngi doon góorgóorlu di jàng suurat yu gàtt ngir mën di julli julli juróom. Mu ne ci benn weeru koor ci France ci laa toog xalaat lu bari ci man Ci sama jàng, ci fi ma toll ci jàng ci sama diine, muy sama fardul ayni, ma yëg ne am na lu bari lu des sama diggante ak sama diine, ma jóg ngir loolu ma mën koo mottali. Mu ne dan naa am mbégte lool ngir daan naa am mbégte su ma daan jóg di julli guddi ci biir weeru koor, muy julli naafila. Ci yooyu ci laa doon wax ci sama biir ne man war na ma mottali sama diine ci wàllu xam sama fardul ayni. Waaye ni nga ko xamee fii ci France, dund sa diine metti na lool. Mu ne mettiwul, mu ne metti na ci bi nga nekkee ab jullit, ci màng gi ñuy màng sa xel di ci génn lépp lu dox sa diggante ak sa borom, te loolu média yi di ko def. Waaye sa gis mbokk yoo xam ne da ngay ànd ak ñoom di dund sa diine, loolu moo ko gën a rawati ci jafe fii ci France, ñoo xamante ne amee nañ ay jikkoy rafet. Mu ne ñu ci ëpp ci nit ñi islaamu Arabie Saoudite la ñuy dund fii, muy salafisme ak wahhabisme, te ñoom am nañ beneen jàngiin, beneen gisin, beneen dundin bu waroo ak njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu dëgër tamit, rigide ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne benn bis dugg naa ci benn jàkka, benn mosquée, jàkka wala jumaa ci Toulouse. Ñama fa fekk di ma xas naan ma yow nit ku ñuul gi nga doon, yéen dégg naa lislaam gi ngeen di def Afrique sowu jant, lislaam sufi du lislaamu dara. Te nag man bi ma nekkee gune dama mës a bëgg di yittewoo lu jëm ci wàllu suñu borom subhanahu wa taala. Tey dama yàgg am gis-gis ne lislaam équilibre la. Gisoon naa ne itam bi may nekk gone ne lislaam defar jikko la, raxas xol la, faj tawati xol la, ngir mën a yéege xol ak ruu ci pays sunu borom subhanahu wa taala ba muccal ko ci yi nga xamante ne moom la sunu borom subhanahu wa taala xaraamal. Waaye nag gisuma woon yoon wi. Ni nga xamante ne murid yëpp, muy aspirant yi, ñi nam ñi nga xamante ne ñi namm ñëpp, noonu laa meloon. Jàppoon naa ne jàng téere yi imam Ghazali wala Ahmad Zaruk wala imam Atallahi ak ñu mel ne ñoom doyoon na, waaye doyut de, ndax doon naa leen jàng waaye taxutoon ma xam. Doon naa leen jàng, doon naa xamit yenn thèmes yi nga xamante ne dafa nëbbu te doon nañ ko waxtaane, waaye mënuma ko woon a dund. Boobu nag may gis lu rëy lu may manqué, un grand vide, je sentais un grand vide. Mu ne dem naa sax bay man posé wu question ci sama ngëm, di wax ndax man gëm naa, sama ngëm ndax dëgër na. Dem naa sax ba nga xamante ne damay sofantal julli juróom, di wax ne man sunu borom daf maa fàtte, di wax ne man sunu borom sax daf maa bëggut. Mu ne je ne me sentais pas en osmose et en paix en pratiquant ma religion. Daanu moon yëg jokkalante ak dal ci dund sama diine, sama diggante ak sama borom subhanahu wa taala. Mu ne duma la nëbb de, doon naa mottali desit woowu ci yeneeni xeetu expression lu mel ne dessin ak musique ak loisir lu mel ne football ak cinéma, ngir pax bi des ma mën koo suul, mën koo mottali, ak si góorgóorlu gi ma daan góorgóorlu sama wàllu jàng. Ci noonu ci laa dox ba nga xam ne ci biir loolu des ci man, ci laa tàmbali nag di dem ci ay boîte de nuit. Te nag daan naa sax ànd ak ay soxna su ma daan génn di dem ci bërëb yooyu, di dem ci ay concert yoo xam ne man ci sama jëmmi bopp man maa ko doon joxe. Mu ne àgg naa ci bërëb, àgg naa ci foo xam ne suñ borom subhaanahu wa taala bokkatul ci sama yitte, ndax li kontoon ci jamono boobu mooy di dund sama jëmm Tey néewal doole sama ruux. Ah, loolu day bu ma ciy xalaat tey sax damay jooy, damay rëccu, damay matt samay baaraam. Mu ne ci 2008 bi ma tàmbalee di liggéey, doon étudiant ngir di fay sama njàng, ci laa daje ci jëmm ju ñaan Abdoulaye Dia mi nga xam ne nag moom moo soppi sama dund. Su ma koy xalaat tey damay sant Yàlla mi nga xamante ne moo ko teg ci sama yoon, ndax bu ñëwutoon tey jii fii ma nekk du ma fi nekk, du ma nekk ak yéen, wala boog du ma nekk sax toog di bind lettre bi jëmee ko ci yéen. Lu may gën di jaxasoo ak jëmm jooju, ma gis ci moom ak tekkam, ma gis ci moom ak dalam, ma gis ci moom ak farlom ci liggéey. Kenn mësu koo gis muy caaxaan di wax wax ju amul njëriñ ak nit ñi. Buñ mësaana ñëw liggéey, day def liggéeyam ni mu ware te def ko jëfin wu sell. Te njëlbeen ga man mënuma woon jokkoo ak moom ndax dafa téewoon boppam. Doon na ma yéem lool ci leer bu doon ball ci jëmmam ma ko daan séen ci moom. Ndànk-ndànk ma dem ba am lu ma xam ci moom, xam démbam, xamit lan moo tax ñu indi ko ci bërëb bi ñu bokk di liggéey. Ci laa yëg ne moom étudiant la woon comme man, te ñun ñaar ñoo bokkoon ay yenn gis-gis ak yenn bëggin. Waaye li desoon ci man, waaye li ma gënoon a marqué ci moom mooy ak tekkam ak yaram digganteem ak nit ñi. Du mer mukk, du ñàkk mukk sang-froid ak situation lu mu metti metti ci biir bërëbu liggéeykaay bi. Même bu ñu mësaan a àgg sax ci nit ñi ñuy sànnante ay kàddu ngir fo ci biir liggéey bi, kenn mësu koo dégg ci yu mel noonu. Ndax moom bu mësaan a ne ak teewam rek, nit ñi bu mësaan a ñëw fekk nit ñi di wax, dañ naan tekk ndax ak teewaayam. Li ma gënoon a yéem ci moom mooy mësumaa wax lu jëm ci wàllu diine, te sax xamoon na ne man ab jullit laa. Mësumaa wax defal lii, bàyyi lii, waaye nag daf daan jëf may gis. Daan na ma wan exemple ci jikkoom ak ci jëfam. Ci loolu nag ci laa yëg ne man lii mooy yoon wi ma war a jaar. Ci bés ñuy julli, ba ma jullee ba noppi ma ñaan sunu borom mu dimbali ma. Ma ni ko sunu borom, su fekkente ne jëmm ji moom mooy jëmm ji nga xam ne su ma àndeek moom mu jokkale ma ak sunu borom subhaanahu wa taala, maa ngi lay ñaan nga saxal ma ci moom. Ay weer yu bari ma toog benn dimanche ginnaaw midi ci daayira Masalikul Jinaan ci Toulouse di jàng arab ak seen mbokkum taalibe Assane Ndiaye. Serigne Touba wax ne ci téere bi, samay kéemaan mi ngi ci sama bind, waaye man day bëggoon naa cee dolli ne kéemaanu Serigne Touba weesu na ay mbindam. Ndax ba ma doonee murit ba léegi, ci laa yëg ne Sëñ Touba dafa ñaanoon suñu borom subhaanahu wa taala mu donn loo ko wuyu ngir mu gindi leen. Man jàppe naa sama bopp rescapé boo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moo namm ci moom njëggalam ak yërmandeem ci keppaaru Xaadimu Rasuul. Mu ne ci tënk lii mooy sama démb. Ma ñëw nag ci yéen, ma ñëw nag ci seen jëmm ngir wax la sama bëgg-bëgg ak ñaan la barke, ndax am na lu bari loo xam ne dafay jaxase sama ruu. Mu ne bari am na ay question yu bari yu mën a bëgg a laaj. Maa ngi lay ñaan nga ñaanal ma ndax suñ borom subhaanahu wa taala ñëw ndimbal ci sama njaboot, rawatina ci samay ñaari rakk. Ñoom day dara Yàlla yitteelu leen, te su ma leen di wax lu jëm ci suñ borom day mel na dama leen di merloo, rawatina ki nga xamante ne mooy sama rakk bi gën a ndaw, bëgguta liggéey, bëgguta jàngi, waxtu ko neex lay yeew, te lenn lu jëm ci suñu borom yitteelu ko. Tempsam yépp moo ngi koy ànd ak ay jëmm yoo xam ne kenn yaru leen. Loolu day metti lool samay wayjur ak mbooleem sama njaboot yépp. Li jëm ci sama jëmm nag, li ma yitteel moo sama jàng, jàng sama diine ak it jël soxna. Mu ne yenn saa damay am ay crise d'angoisse, ay jaaxle, yenn saa yi damay mer lool, damay gaaw a mer, waaye nag damay jooy lu bari guddi balaa maa dem tëddi, ndax dafay mel ne damay yëg ne nekkuma en sécurité.
Damay am yëg-yëg ne duma réussir mukk ci li ma nekk. Maa ngi lay jotal nag sama yéene, maa ngi ma loolu it bu ma dalee ba ma wax ko samay waajur, ñoom duñu ma jàppee au sérieux. Ki nga xamante ne moom la suñu borom dogal ma bëgg ko soxna, mi ngi tudd Ibtisam Gétu, mu ne algérienne la, am na ñetti rekk te yaayam dafa tàggoo ak baayam. Mi ngi dund France depuis 2000, jeexal na ay liggéey, jeexal na njàngam te dafa bëgg sëy ak man li jiitu wala ginnaaw weeru koor. Mu ne nag maa ngi lay ñaan conseil, maa ngi sàkku ci yow ay conseil ci sa xam-xam, te it maa ngi sàkku nga jox ma ndigal ci wàllu wii, te di la ñaanit nga barkeel ma. Maa ngi tëj sama leetar di santaat suñu borom, di sant Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di la sant sa jëmm ju tedd ji. Xamal ne sachez que je témoigne d'une grande considération à votre égard et que mes mots ne sauraient parfaitement traduire tout le respect, l'amour et la gratitude que je ressens pour vous. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jéggalu baax, li ci dëng nag ci man la, li ci jub moom bind na ko ba mu leer incha Allah. Sëñ Yaxya, ñu jéggalu bu baax.
Waaw, kooku de mën naa ni ci sama xel mu gàtt, mën naa ni kooku ku Yàlla sunu boroom sànni ak leeram la. Ndax bu ngeen dee xool ñépp ñu nga xam ne si tey jóg nañ tegu ci yoonu Yàlla sunu borom boobu, leer googu dafa njëkk a tàbbi ci ñoom, ñu am ak jaaxle, ñu am ay njàqare ak i tiis, ñu gëlëm di sàkku ak leer, di gëstu ni ñuy jóge ci ngëlëmte yooyu, ci lëndëm yooyu, ni ñuy gisee yoon wu leer nañ. Ñooñu ñu ci bari sunu borom di leen sànni ak leer ngir gindi leen, te njortu naa ni moom mi ci ñooñu la. Kon damay ñaan Yàlla sunu borom leer googu mu jot am ci xolam, ba Yàlla di ko gindi ba mu dajeeg sëñ Assane Ndiaye moom, ndax day bokk ci taalibe sëñ bi. Waaw, ba mu joteeg sëñ bi, mën naa ni kon de dafa mel ni sunu borom defal na ko li nga xam ne si tey mën naa ni war nañ koo yéene jaam bu nekk ci ay jafe-jafe yooyu. Kon man njort naa ni sunu borom defaral na ko ba noppi. Waaw, la ca des mooy ndigal yi nga xam si tey moom la sëñ bi joxe, mu di ko jëfe ngir di gën a dëgëral leer googu ci moom, muy lawraat yi ak lépp lu mu war ak yi mu di ko defe ak ñi nga xam si tey ñoom la àndal, ñuy nekk ay taalibe sëñ bi nekk foofu, muy wéttalikoonteeg ñoom, ndax béréb ba mu nekk dafay béréb wu lëndëm. Kon ci wàllu soxna soosu itam mu jàpp ni tey nit ki bu ko Yàlla suñu borom defaree leer, ñaar ñoo fiy nekk. Benn, nga jóg ma ni sama leer gii de naa moytu lépp lu nga xam si tey luy indi lëndëm lëndëm la, daa di dem tafu ca borom leer ya. Foofu de na xam mën nga dem ba sa leer googu nga téye ko, du wàññeeku, waaye léeg-léeg nag yaatal ga day dina bari ñoo xam si tey waroon nga yaatal ci ñoom, am loo leen jox ci leer, ñu mën a gën a yaatal li nga xam si tey mooy leeru sunu borom, te fekk loolu du ci am. Ba tax na booy xool muy nitu Yàlla yi, muy yonent yi ak xutbu samaan yeeg yu ci bëri, Yàlla suñu borom daf leen di nattoo jox leen muy soxna wala ñeneen ñu nga xam si tey ay rakk ak mag ñu nga xam si dañuy mel na neen. Waaye loolu lépp boo góorgóorloo dëkk du wàññi dara ci sag leer, ndax sunu borom moo yore ndimbal, sunu borom moo yore leeram te moo koy sàmm, moo koy jox ka ko soob te moo koy sàmm. Kon soxna soosu jaral mu di ko ragal, doonte mën naa ni leer googu duggagul ci moom, moom na am yéene Lim yor te yaatal ko jëmee ko ci soxna soosu. Rakkam yooyu bu mu leen noonu, bu mu leen def ni kii, sunu borom mooy gindi ka ko soob. Ñooñu moom itam na leen jàppe ngir bëtu sunu borom boobu, xam ni moom sunu borom gindi coobare sunu borom la rek. Kon soxna rakkam yooyu da leen jàpp bu wér tey jëfe moom li nga xam si tey moom moo nekk ci xolam, sunu borom def ko ca, muy ak mbaax, muy ak njub. Su Yàlla namee njub ci ñoom, leer googu moom mu yore ak njub googu dina dem ba gindi ñooña, gindi ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Su Yàlla namee la leen ci ñoom itam, waaw, Yàlla suñu borom mooy borom jaam yi. Waaw, kon moom na def na ko war rek te moom doonu benn jaam. Soxnaam soosu moom it dara nekku ci. Su ñëwoon tey takk ci waa kër Maawul Ayaat, xëy na dina am ak dal, waaye xëy na yaatal gam waroon a yaatal ci leeru borom boobu, leeru Maawul Ayaat boobu, kon xëy na du ca am. Waaw, kon loolu man de maa ngi koy digal sama anam boobu, na ko takk tey gën a góorgóorlu te di yokk ay leeram te di ko yaatal, tàmbale ci soxnaam suusa ak ca rakkam yooyu ak ci mboolem jullit. Kon loolu di ko ñaanal Yàlla suñu borom taxawu ko, yokk ay leeram, yokk leer ci mbooleem ñi nga xam si tey dañoo nekk ci situation bi nga xam si tey moom la nekk. Te Yàlla xam na ni ñu bëree bëri lañu, ñu bëree bëri ñu ngi ciy lëndëm, waaye xam nañ lii moom du yoon wa ñu war a nekk. Ñuy sàkku leer googu, Yàlla na suñu borom gindi ñoom ñëpp jaay Muhammadu Rasulullah. Lislaam bi nga xam si tey moom mooy indi ak dal, ndax ni ko sëñ bi waxee rek, maanaam képp ku la bëgg a noppal na la booleeg Yàlla suñu borom, foofu rek la nit ki mën a amee dal. Kon Yàlla jooju Yàlla tasaaroo ci xol mboolem jullit yi jaay Muhammadu Rasulullah. Waaw, na dem bay romb jigéen jullit ñi, dem bay tasaaroo ci ñi nga xam ne si tey maanaam ñooñu dañoo war a wuy si jëw ci woote Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax loolu lislaam suñu borom da ko indi rek ngir jaamam ñi, ngir ñu am dal fii am ko fële. Waaw, ngir mbindeef yi am dal fii, am jàmm fii, am jàmm fële. Kon loolu laa koy tontu rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ساعة في خدمتي ما هي معاينة تغني عني سكي في ربي وعن سلمي. رافقت في خدمتي توفيق خالقنا الملهم الخير ماهي الجهل والألم. فاز الخلام وفاز القلب ما بدني في الله والسكر والمختار في خدمي. الله رب كريم لا شريك له في الملك والحمد فردا جل عن عدمي. ساخ المكاره والأقدار جملة لخير ناوي باخ جل سو خدمي. ترى خسائد توحيدي منمخة في فلكنا واسه المصحون بالنعم. بصرت خير الورى تبصير سيمخة صلى عليهم مجيبا خاد لي نعمي.